Ci suñu xalaat mën nañoo andi solution ca fantasiro ba na mën naa bañ a am.
Li may njëkk a def rek mooy te mu bokk ci li ñuy waxtaane, di leen gërëm TFM ci le fait que ngeen waxtaan si. Parce que tamit loolu ngeen di ragal, liy tax du am mooy waxtaan bi ñu ko bëgg a waxtaane nii lu mel noonu. Donc loolu lu am solo la. Benn bu ci njëkk mooy kenn mënul wax li ci xew te dooroo ci njëriñ, parce que jafe-jafe ci mbir moomu ak ñàkk a déggoo mënul dindi ci dara ci njëriñ bi nga xam ne Am na ko.
am na ko.
Mooy boo fàttalikoo, avant ñuy wax bind histoire, parce que dafa am ñuy wax réécriture, mais écriture histoire u Sénégal la, maanaam mosuñu koo bind.
De nos origines à nos jours.
De nos origines à
Mosul am écriture la ñuy wax, maanaam bind bi.
Bind bi.
Taarix bi.
Parce que bind nañu histoire u Afrique générale u Afrique. Coow li egguloon fii, ñu déggoo ci. Ñi ngi am nguur gu bees gi bu président Macky Sall ak professeurs yi gën a xarañ ci Sénégal, ak lëkkale ko aussi ak acteurs yi. Acteurs yi mooy këru diine yi ak ñi nga xam ne ñoo yor histoire.
Ci def gëstu.
Def gëstu ci ba war ci bind. Loolu effectivement mënta ñàkk sensibilité, mënta ñàkk wax. Parce que aussi bu ñu fàtte ne ci xam-xam, bu dee xam-xam la ñuy wax, histoire fondewul si lu ñuy tuddee infaillibilité. C'est-à-dire histoire ci faillibilité la bokk. Mooy maanaam histoire soo koy bind da ngay am lu ñuy tuddee ay marge d'erreur, ay njuumte yuy am. Mais njuumte yooyu teewul même boo bindoon téere bi ne histoire u Sénégal wala Afrique lii la, suñ demee ba ci biir nit mën na ñëw ne ah, lii seetlu naa ko ci lii, mën nañ ko ci jooyanti. Loolu mooy nature bindu histoire. Mais loo xam ne dañ ci def ay xaalis bu dul jeex, historiens yi gën a mag ak ay penseurs bokk ci.
Ay chercheurs.
Te mbindum histoire quand même, nettali sa histoire, man am naa origine, yow am nga foo bokk, sa géwélu juddu wala ku la jege ku xam sa histoire wu mbokk wala sa këru diine wala sa cosaan, mën na la waxal sa histoire. Mais wax boobu du waxu xam-xam à 100 %. Parce que wax bi mën na am dimension xam-xam, mais mën na am dimension idéologique, mën na am dimension sax lu la neex pour wax suñu maam moo defoon nangam ak nangam. Mais loolu ça n'a rien à voir quand même ak bu historiens yi nga xam ne ñoom loolu lañ jàngoon. Ay technique gu bind histoire moom lañ xam. Ñooñu bu ñu waree bind histoire, duñ ko bind pour mu neex diw ma Sàmba wala ma Demba. Mais dañ koy bind ci li ñu jàpp ne ci vérité scientifique moo am. Loolu nag teewul ne buñ ko bindee lépp lañ ci war a d'accord wala lépp lañ ci war a def.
Voilà, man dama ñëwoon rek ma dellusiwaat ci laaj bi mooy ni ñu gis ne ñu ngi koy doxalee, ndax amaana ñu bëri ñëw nañ weddi ne fii njuumte am na fi, mais est-ce que tamit jàppoo ni dañoo mel ni kuy xaw a ñàkk loolu ñu naan acquis nga xam ne amoon nañ ko?
Waa, xam nga, man dama jàpp ne Sénégal effectivement war nañ di gën a bàyyi xel li rëngi-rëngi suñu biir mu war a mën a yàq diggante yi wala mu nasaxal ko. Mais aussi Mu indi ay ñagas-ñagas.
ko yàqul tamit mu indi ay ñagas.
Mais aussi réew ak àdduna bi mënul dox tamit ci nit ñi bañ di joxe seen xalaat. Mais li ñuy bañ rek mooy sooy nangul, sooy fësal, nga def ko na nga ko def ci anam yi mu waree, tegu ci xam-xam.
Très bien.
Mais sooy weddi aussi wala ngay diingat, na nga ko def ci tegu lu tegu ci xam-xam.
Très bien.
Parce que ay borom xam-xam ñoo leen war a tontu. Mais nag léegi yow nangu nga li ma la wax, yow ci média classique nga nekk. Mais tey am na média yoo xam ne kenn amatul contrôle ci ñoom, wala bu ñu ko amee lu néew la. Nit ñi danañ ciy jóge di bind la leen neex wala di ci fayante bor. Wala aussi histoire u Sénégal ña koy bind teg ko ci xam-xam. Man mën naa ñëw ci samay bëgg-bëgg personnel ak sama bakkan, bëgg ci dugal loo xam ne xam-xam du ko nangu. Dina am ay juyatloo, mais juyat yooyu na yem ci xam-xam.
Très bien.
Ak aussi maandute ak aussi équilibre.
Voilà, mu bañ a
Maanaam nga bañ a profité ci benn mbir pour wax si naka su dul noonu.
Wax waaw, ma dàq ginaar waxaale sa soxla.
C'est ça.
Voilà, est-ce que tamit jàppoo ni kilifa diine yi, bu ñu koy wax nag mooy kilifa diine yi ci réew mi, waruñu ci àddu balaa mbir mi di ëpp? Ndax Wolof Njaay lim naan lii raam mën naa dem ci ñag bi, te bu fa demee fa amee place du baax.
Gis nga, kilifa diine yi, li ñu war a njëkk a def mooy wax ak seen njaboot. Loolu nag mi ngi gën di bëgg jafe, parce que léegi àdduna bi da ngay nekk ci këru diine, mais kilifa gi sax ci boppam contrôle bi mu war a am ci njaboot gi da day des.
Tout à fait.
Ma jox la un exemple concret. Man maa ngi tudd Mouhamed Baro, ci famille diine laa bokk ci Fuuta. Mais am na lu ñu may waxal man ci sama famille ne sama maam def na ko wala ndàngam, da lay leer na ci boo ko tegee ci xam-xam dana am loo xam ne da nga ko ciy génnee.
Yàgg naa dégg ba tàyyi këru diine yi kii li ci Touba wala ci Tiwaawan wala ci Njaasaan wala ci Ñaseen ñuy àddu ci seen njaboot bu wax lu ëpp ci seen sëriñ wala waxal ko loo xam ne defu ko. Xam nga wax jooju, wax buy xëcc nit ci tariixa wala bu koy xëcc ci diine, danay faral di am ay rëcc-rëcc wala ay ëpp-ëpp. Parce que wax jooju defoo ko pour xam-xam, da nga ko def pour lu neex sa sëriñ wala luy xëcc nit ci sa këru diine. Mais nag fii ci domaine bu mel nii, domaine science la ñu nekk. Science boo xam ne tamit rawatina muy histoire, nga xam ne du mathématique. Science buy mel ni bu histoire dafa infaillible, maanaam dafay am ay njuumte. Moo tax amul benn téere histoire ci àdduna bi, amul fenn ci àdduna bi foo xam ne boo fa demee buñ nee lii mooy histoire nangam, du am ku ci ñemee ñëw wax naka su dul. Beneen bi aussi mooy histoire tamit tànn tànn la. Booy bind histoire u Sénégal, munoo wax lépp lu ci histoire u Sénégal. Dafa am looy jël ak looy bàyyi. Li ngay jël mooy liy amal njëriñ askan wi ak li nga xam ne moom lañ gën a soxla. Mais la ngay bàyyi mooy loo xam ne su ñëwee day indi ay féewaloo wala waxin ba nga koy waxee. Man surtout loolu laay gën a attiré, parce que seen mérite ñoom kenn mënu ko dindi, te lañ def moom àdduna dana ko fësal, parce que bis bu téere yooyu génnee ay tomitom, li ci ëpp dañ ko leen koy nangul. Mais lañ ci war a def mooy moytuwaat, te ñoom nangu nañ ne yenn termes yi wala baat yi wala ñàkk a déggoo yi dinañ ci gën indiwaat ay leeral yoo xam ne dana moytuloo nit ñi ñu dugg ci yoon boo xam ne naka su dul noonu.
Dinañ ci Ah, très bien. Laaj bu mujj bi rek, ndax waxtu bi dab nañu, sëñ Baro. Fii ak ay waxtu ñuy fàttalikuwaat maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, gars yi naan ko 40 ans zéro faute. Ndax yàppoo de ti prétexte la ngir ñu gën a delloo siwaat xel yi ci noonu, nga xam ne mën nañoo joxe xibaar bu aju ci wàllum diine sans pour autant nga heurter benn sensibilité?
Man xam nga maam Abdou, ñi ngi koy ñaanal Yàlla yokk ay leeram.
Amiin.
Parce que li mu defoon, boo seetloo ñaari dimension la woon. Benn, personnalité am ak waxam daraan addu saa yuñ ko soxlaa.
Très bien.
Mais boo seetloo aussi dafa daan xëcc nit ñi, surtout nguur gi, muy diisoo. Man li ma bëgg mooy suñu jàngee ci mbiram li ñuy waxtaane tey, mooy leçon bi ñu ci jàpp mooy assise ak dialogue national bii nga xam ne président yemalatu ko ci politique, dafa ne nañ ko yaatal. Nañ ci dugal dimension yi ba mu saf ci sàpp, mooy mbiru diine yi. Parce que mbiru diine, li boroom xam-xam yi nangu mooy bokk na ci li gën a sensible loo xam ne mooy indi ay féewatloo. Parce que su jógee rek nekkatul mbiru xam-xam. Day nekk mbiru passion ak bëgg-bëgg ak woote sa mbiru bopp ak sa kër. Donc loolu nañ ko dugal ci dialogue national bi, ba question yi mel ni ñu waxtaanee ko fa, dinañu moytu loolu bët.
Très bien. Mouhamadou Baro, ma sant la, gërëm la.
Jërëjëf.
Mu ngoog, may fàttali ne yow yaay président d'honneur kuréel gi lëkkale taskati xibaar yëngatu ci xibaar yi aju ci wàllum diine ji. Yegsi nañ ci ponk bu mujj, mbokk yi, li ci yéenekaay yi ak soxna Naata Mbay.
Teg ci Sidi Boubacar bu tedd ba radiyallahu taala anhu, mi toog ci xilaafa gi 22 ba 57. Boo déggee daayira, ci moom la jëkkee, muy daayira.